رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yu Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne dellusiwaat nañ fii ci émission bu mag bi di Jotaayu Koor, ci télévision bu mag bi di Dak Médina TV fii ci Médina. Waaye nag tey sunu temu tey, mbokk yi, ñu ngi ko tënk ci dawru shabab fil mujtama, maanaam rôlu ndaw ñi ci société bi. Ndax société boo gis ñi ngi koy xoolee, wala réew moo gis ñi ngi koy xoolee ci ndaw ñi. Nuñ ndaw ña mel rek, noonu la société bi di mel. Waaye ñin nan ndaw ñi mel rek, noonu la réew ma di mel. Tey thème boobu, mbokk yi, moom lañ bëgg, moom lañ indi, bëgg koo waxtaanee ak yéen. Waaye nag ni ñu ko waxee woon rek, ñu amoon fi suñ benn gan gu màgg gu tedd, bàyyi ko ba Parcelle, mais ñu koy massaxu nag ci coono ak soriwaay beeg tabarkàlla. Mu ngi noonu. Balaa ñu dugg ci waxtaani, mbokk yi, dañ koy bàyyi, xam naa mu nuyoo rek ak mbokki téléspectateurs yi, ñi soog a dugg ci waxtaan wi. Al oustaz Babacar Thiam, fal tatafaddal mashkur, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، والصلاة والسلام على النبي الذي لا نبي بعده، ورضي الله عن أصحاب رسول الله إخوة الإيمان، مشاهدينا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ne amul yonent bi ñëw ci gannaawam, di wax ngërmande Yàlla yal na nekk ci saaba yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam, Amin.
Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ak fu ngeen mën a ne, nga xam ne da ngeen jël seen xol jox ko Dak Médina. Ñu ngi leen di nuyu, waaye tamit di leen ndokkeel ci koor gi. Oustaz Dame, yow it di la beral nuyoo.
Jërëjëf.
Yaa Oustaz.
Macha Allah, oustaz, nuyoo bi jotale na, am na solo lool. Oustaz, ni ma ko waxee woon, tey thème bi ñu indil mooy dawru shabab fil mujtama. Loolu, mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy rôle bi nga xamante ne ndaw ñi war nañ koy suyee ci société. Loolu mooy dawru shabab fil mujtama. Oustaz, question bi ma lay njëkk a laaj: nan nga jàngatee ndaw ak société?
Oustaz, laaj nga laaj boo am solo, muy naka la ñu jàngatee ndaw ci société bi. Jeune dafa am nu mu war a taxawee, am nu mu war a mel. Tey bu ma la koy définir rek, définition bi mooy ndaw mooy ki nga xam ne bu dëkk baaxee, bu dëkk baaxee mu nga baaxee ca ndaw ña. Bu ndaw baaxee dëkk baax, waaye bu ndaw melee neneen dëkk ba mel neneen. Ndaw mooy ki nga xam ne lépp a ko soxla. Ndaw, njàng mi moom la soxla. Ndaw li nga xam ne mooy yeneen wàll yi moom la ñu soxla. Xataa ba seytaan sax ndaw la soxla, ndax seytaan soxlawul mag, ndaw rek la soxla. Kon ndaw daal, bu mu la koy tënkal bañ a yàggal, mooy ndaw lépp ko soxla.
Dëgg la.
Kon ndaw bu yeewoo mu xam moom mooy kan, ma taxaw, mu leer na man dama nekk marchandise boo xam ne ñëpp ma soxla. Ah, yow mi ko yoree war ko jaay, du marché bu nekk ngay taxaw war ko fa jaay, da nga war a toog ñu fekk ci la. Kon ndaw mooy ki nga xam ne ñëpp ko soxla.
Dëgg la.
Ah, dañuy wax tamit ne ndaw mooy ki nga xam ne nii boo bëggee xam dëkk bi fu mu jëm ëllëg, ñu ne xoolal ndaw ña. Dëkk boo bëggee xam nu mel ëllëg, jarul laajte, mu ne xoolal ndaw ña nu ñu mel. Boo xool ni ñu mel rek, bu ëllëgee dëkk ba noonu lay mel.
Dëgg la.
Boo bëggee xam ndawi démb nu ñu meloon, mu ne xoolal magi tey rek, Nañ mel rek noonu la ndaw yi démb meloon. Kon ndaw mooy li nga xam ne daal mooy wane dëkk bi taaram, waaye mooy wane dëkk bi tamit bu ñàkkee taar, Oustaz Dame.
Da boo seetloo sax ci benn xare, boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ku ñuy tudde Usaama ibnu Saydin. Jàng nañ ko, Usaama ibnu Saydin benn ndaw loon, amutoon sax lu mat 20 ans wala 30 ans, 18 ans la amoon. Te terutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jiital, wane na maanaam moo nekk ca kanam, te ndonte moom ndonte ndaw la woon. Mais oustaz, foofu noonu ba tey dama li ma fay laaj mooy naka nga gisee ndaw ñi nga xamante dañoo nekk ci réew war a liggéey, te boo grand place boo romb yaa ngi fa fekk ndaw ñi demuñ liggéey. Boo xoolee dañuy commencé yore seen baraade di attaay, di attaay, di attaay ba ngoon jot, wala ba kere ngoon gi fekk leen fi, ñu jëlaat baraade bi di attaay, di attaay, di attaay ba ngoon fekkaat leen fi. Ndaw ñooñu nan nga leen gisee ci société? Est-ce que ndaw moom am nañ, war nañ leen di yaakaar ëllëg ci société?
Oustaz Dame, dugal nga foofu ñaari wax yu am solo, muy islam nga njëkk a tudd foofu na ak ndaw. Bu ñu xoolee islam mu ngi taxaw ci ay ndaw, ay kenum poto yu ko téye moom islam ay ndaw la. Ndax bi nga xam yonte bi ngi woote, ñi ko toppoon ñi ci ëppoon ñëpp ñu ngi nekkoon ay ndaw. Te ndaw buñ ko waxee, âge bi mooy nit ki fi nga xam ne dem na ba nga xam ne jot na dooleem. Lépp loo doon papaam di def ci wàllu doole, bu fa papaam nekkul mën na ko taxawee. Lépp loo doon papaam di def ci wàllu xel, bu fa papaam nekkul mën na ko taxawee. Ña toppoon yonte bi nag jamono jooju, ñooñu rek la woon. Mu ngi dale woon ci nit ki fi muy jotee dooleem, xelam màgg, ba fi muy amee 40 ans. Yonte bi ñu ko toppoon ñu ci ëpp ñoo la woon. Kon islam mu ngi taxawee ci ay ndaw. Waaye ñëw nga tamit ne lan mooy gis-gisu ndaw bi nga xam ne nii grand place boo dem moom nga fay fekk, boo fay jógee tamit moom nga fay bàyyi. Kooku noonu amul yaakaar. Kooku noonu tamit amul lu ñuy séentu ci moom. Moo tax ma ne ñoom dañuy des a xam seen bopp. Waaye tamit mag ñi war nañ ci jàpp pour ñu xam seen bopp. Nee naa la boo yoree dara mu cher trop, yow yaa boo ko xamul, ñi ko xam war nañ la jegeel, xamal ne li nga yor mooy nangam. Am na mag ñoo xam ne war na jege ndaw ji, dina xamal ne âge bi ngeen toll, man de su ma si tolloon danaa defaat nangam. Ndax da nga gis paa yoo xam ne danaa la su ma delloo woon ndaw danaa def nangam ak nangam, danaa mën nangam ak nangam.
Réccu te commencé.
Réccu na. Yow mu ci toll nag, comme xamoo li nga yore, mag mi ci jaar ba jàll xam li nga yore, moom war na la jege ne la del defee nii, maanaam fexe tamit ñu responsabiliser xale yi.
Dëgg la.
Nit ki warul nekk rek ku bàyyi nekku koo xam day nekk ku dépendant, sukkandiku ci nit. Waaye da nga war a kuy demal sa bopp. Man dama ne d'accord, man ndaw loo xam ne nii da ngay nelaw ba heure bu la neex nga ne yaay ana sama ndekki. Ndaw loo xam ne ngay nelaw ba heure bu la neex nga ne papa ana sama ndekki. Te yow papa yaa ko waroon jox ndekkim jamono bi nga toll. Yaay yaa ko waroon jox ndekkim.
Gannaaw bi nga
xëy di laaj ndekki. Kooku noonu dama ne ndaw loolu amul yaakaar.
Dëgg la.
Ndaw nan la ñuy def ba am yaakaar? Mooy mag ñi force tamit ñu jàpp ci, xamal leen lan la ñu yore, xamal leen lan la ñu téye seen loxo. Su ko defee ñu ban ko yóbbu foo xam ne ni amul leen benn njëriñ. Boo si tollee nag, léeg-léeg day mel ni sa xel day fattu.
Dëgg la.
Nee naa seytaane ji dafa soxla ndaw.
Ndaw, waaw.
Heure boobu nag sa papa mu ngi lay xëcc pour nga ñëw ci moom lim lay digal. Sa yaay mu ngi lay xëcc, waaye seytaane tamit mu ngi lay xëcc.
Dëgg la.
Sa yaay nag bu mu tàyyi mukk di la xëcc, sa papa bu mu tàyyi di la xëcc, ñi la wër tamit sa entourage yi tamit bu ñu tàyyi di la xëcc. Kon Oustaz Dame mu ngi noonu.
Macha Allah, mu mel ne da nga développé foofu lu am solo. Mais léegi bu mu ne am na lu ma la laaj léegi na la ndaw ñi nga xamante ne dañuy toog ci grand place yi bañ ne duñ liggéey, est-ce que boo tamit da ngay xalaat ne ndax ndaw ñi ñoo bañ ne duñ liggéey, wala état ci boppam moo waroon a wutal ñi nga xamante mooy ay ndaw yi réewam ay liggéey, wala déet?
Waaw.
Ndax am nga foofu jàngat?
Oustaz Dame, laaj nga question tamit boo amati solo. Ndax état moo war a taxawu ndaw ñi wala ndaw ñoo war a taxaw seen bopp? Ku ci nekk am na ci part de responsabilité. État war a taxaw ay ndawam bañ ñuy dugg ci géej gi. Tey bu ñuy nettali ñaata ñooy dee ci géej gi ci ay ndaw, sa ronkañ day bëgg a tuuru, da ngay bëgg a jooy. Koo xam ne waroon na mën a nekk lu nekk, waroon na mën a taxaw fu nekk, waroon na mën a doolu nekk, dem dee ci ndox mi, mu mel ni benn bàyyi ma bu dee ci ndox mi, benn mala bu dee ci ndox mi. Loolu état waroon na daw loolu. Kon loolu responsabilité am la. Waaye ndaw ñi tamit dañoo xaw a bàyyi ndeko tamit ci benn côté. Ndax nit ki bu mu wax ne état moom lay xaar ma jox ma liggéey, état mënu jox ñëpp liggéey.
Waaw, état Ablaye Wade daan na wax loolu.
Waaw, état mënu jox ñëpp.
Président Ablaye Wade jamono bi mu fi nekk daan na wax ne ndaw ñi dem leen ngeen dem liggéey, jàng rek nekkut fi.
Leneen menuisier baa ngi fi, mécanicien baa ngi fi, tailleur baa ngi fi, leneen la leneen la mu ngi fi. Ñëpp ma leen mënuma leen a jox liggéey. Te loolu ni mu ko waxee, boo jàngatee noonu la mbir mi war a tëddee.
Waaw, loolu ci laa nekk ba léegi. Mooy état mënu jox ñëpp liggéey. État mënu jox ñëpp liggéey de. Moo tax bu nit ñi bàyyi ndeku, ku xëy boo xeebul da nga am. Li ñu sono mooy xeeb, mais ku xeebul di nga am.
Waaw, foofu nag dafa am solo sax, xeeb, wàllu xeeb liggéey. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moom la ñu suñ borom waxoon nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Sayyiduna Muhammad mii laa leen joxoon mu nekk seen référence. Kooku rek boo xoolee daan na sàmm, daan na bay, daan na def lu ne. Te moom la ñuy, te moom moo gën a fort ci li Yàlla bind. Te da ngay gis koo xam ne da ngay xëy boo ko joxoon fii nee na jàng na ba yor ay diplôme am. Am na koo xam ne jàpp na ne bu xasee am bac rek, wala jàpp na ne bu xasee am bac, wala jàpp na ne bu am na diplôme rek, moom yenn liggéey daf ko war a jombale boppam. Est-ce que loolu tamit xawut a indil gàllankoor ci société bi nga yaakaar?
Waaw Oustaz Dame, nee nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunu référence. Mooy ki nga xam ne moo gën ñëpp ñu Yàlla bind. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne la moom nekkuloon ku bàyyi ndeku. Ndax ba mu nekkee xaleel bu góor, nekk jeune, papaam bu mu nekkoon xam nga ko muy Abu Talib, amul doole te bëri njaboot, te loolu dafa metti.
Dëgg la.
Léegi yonent ba na la def mooy dafa dem di sàmm. Dafa dem di sàmm di jàppale papaam. Xam ne kii mooy sama rakk papa wala mooy sama mag papa, nekk na ci kër gi, njaboot gi bëri na te amul lu dundal njaboot gi. Moom bàyyi ndekuwul, mais dafa dem di ko jàppale. Bu demee sàmm ñu fay ko, mu ñëw def ci kër gi. Waaye tamit daan na fexe ba mu nekkee mag, daan na fexe di def li ñuy wax commerce, di ci yaxantu lu mu am tamit ñëw def ci kër gi. Nekkuloon ku bàyyi ndeku daal.
Jërëjëf oustaz, macha Allah. Oustaz, waxtaan bi am na solo trop trop. Xam naa ne waxtu bi moo ñu dab, mais oustaz dafa amoon ñetti question yu fi ñëwoon rek balaa ñuy tëj. Dafa am ñetti question yu fi téléspectateur yónnee.
Bismillah.
Oustaz, mbokk mi dafa laaj nee na daf doon sëy ak soxnaam. Bi muy sëy ak soxnaam mu jàpp ne jant bi sono, ndekete jant bi soogul. Ginnaaw bi mu sëy ba pare la xam ne man ka ndeke bi may sëy ak sama soxna ndekete jant bi soogul. Keneen ki moom da doon sëy ak soxnaam, bi muy sëy ak soxnaam nee na maanaam mu jàpp ne maanaam fajar gi xaragul, ndekete boobu fajar gi xar na. Sax loolu xaw na doy waar de.
Waaw Oustaz Dame, laaj nga laaj bu am solo, muy bu jëm ci wàll fiq. Nit ki bu dee dafay joteeg soxnaam, di joteeg moom ci guddi gi, dem na ba nga xam ni fajar gi dugg ci na, mu yaakaar ne fajar jotagul, ndeke nit ñi heure bi ñu war a commencé koor jot na. Léegi li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne kooku day kooku du am koor, maanaam day fay daal. Kooku noonu mën na xëy continuer nag, waaye du tere bés boobu moom da koy fay.
Lu ñu tuddee imsaak lay def.
Imsaak lay def.
Mooy la mooy jàpp noonu rek, bañ a lekk bañ a naan.
Mu ngoog.
Waaye suur boobu daf koy fay.
Dana ko fay. Am na ñu wax tamit ne du ko fay ndax Yàlla du leen topp ci li ngeen xam da ngeen cee juum. Waaye ñi nga xam ne ñooy mazahibul arbaa, ñoom Maalik ak ñoom Shaafi, ñoom lu ñuy wax daal mu ngoog, ñoom dañ ne kooku moom day fay, comme dafa yaakaar ne jant bi dafa yaakaar ne fajar jotagul, fekk fajar jot na muy sëy ak soxnaam, wala mu yaakaar ne jant bi soxna fekk jant bi soogul muy sëy ak soxnaam.
Abu Ibn Hanbal
Bu demee ba loolu ñaar yooyu benn leer ko ci rek, su boobaa mën na continuer kooram, waaye du tere day fay bés boobu noonu, Oustaz Dame.
Macha Allah. Oustaz, beneen question bi mooy kii benn soxna la. Soxna si nee na dafa gis régal. Bi mu gisee régal, régal bi dem ba ci guddi gi la régal gi dagg. Ci koor la nag, ci jamonoy koor la, mais bi ñu demee ba ci guddi gi ci la régal bi dagg. Bi régal bi daggee nag, bi mu demee ba ci fajar gi muy sangu ji, ci bi muy sangu foofu noonu la dégg ñuy def ñuy wax asalaatu xayru mina nawmi, muy laajte ndax moom am na koor wala amu koor.
Waaw oustaz, bu dee nit ki ndaw si dafa yoroon deret, deret jooju noonu dagg ci guddi gi, fekk ci jamonoy koor la. Comme dagg na ci guddi gi rek, moom na yéene dal di woor. Léegi moom da doon sang ñuy salaatu, loolu yàqul dara. Li ko doon yàqal mooy deret ji génn ci heure bi nga xam dañu war a woor, mais deret ji ba muy dagg booba waraguñu woor, woor gi waragul commencé booba.
Waaw, fekkoon dañuy wax asalaatu xayru mina nawmi, deret ji soog a dagg foofu, kon boo bu wooree amul woor.
Kooku du woor, dafa xaraam si moom. Ki gis régal dafa xaraam si moom muy woor. Léegi comme mu ngi gis deret, mu dem ba ci guddi gi mu dagg.
Waaw.
Léegi amatul lenn lu muy def.
Lu dul dem sangu ji. Bu yéexee sangu bi nag moom, du tere dana woor. Bu woorul day am bàkkaar. Kon daal ku deretam dagg, bu ñu koy tënk, sa deret bu daggee ci guddi gi, solaatooguñ, da ngay jàpp koor, moo xam nga sangu, moo xam sangu woo. Oustaz Dame.
Xam naa ñetteel bi ci li ñuy tëjee. Kii xam naa ne benn mbayen mbayen la wala benn ture ture, xam naa ne nee na dafa woor ba digg bëccëg, mu sonn loolu, xam naa nag nee na mu yéene dagg na, ah, koor gi daal dafa métti, xaaral ma dagg. Mu dem wër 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 lu mu jënd, mburu mum jënd wala fataay bu mu jënd pour lekk, gisu ko, mu ne ah gaaw, xaaral ma continuer. May laaj muy kooku moom, est-ce que am na war wala?
Waaw oustaz, laajte nga, waaye xam naa benn saareen lay doon rek, benn sa waaju sant saar lay doon. Dafa yéene ne dafa woor ba ci biir koor gi, mu yéene dagg, ndax xëy na mu sonn wala xëy na affaire soof ko, mooy day dagg. Mu wër wër lu mu daggee gisul ko, mu ne ah, comme xool naa lu ma daggee awma ko, naa far rek continuer waat. Du tere kooram moom yàqu na, ndax innamal a'malu bin niyaat.
Bi niyaati.
Mbir yëpp ñu ngi aju ci yéene. Kon kooku noonu du am koor, kooram gi day dagg, oustaz Dame.
Jërëjëf mbokk yi, seen laaj yi ngeen noonu laaj muy noonu. Xam naa ne li duuf ci nag bi xajut ci cin bi. Mbokk yi, xam naa ne fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba suba rek. Lu ci leer ci suñu borom la, lu ci leerut ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaax. Xam naa ne oustaz, balaa may tàggatoo ma jox la rek nga tàggatoo.
Waaw oustaz, li may tàggoo mooy di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi, sa bëgg xam-xam. Waaye tamit di gërëm ñi nga xam ne ñooy waa Dak Médina. Ndax lii boo ko bëggee te jàppaluñ la si tamit du dem. Comme ñoom ñoo la jàppale, ñoom ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fu ñu bëgg a yegg ñoom ñoo ko xam. Yéen nañ yegg foofu noonu ba yegg fu kawe seen njortu. Oustaz Dame, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, xam naa ne fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek. Leen laa leen di ñaan, na ngeen jàkkaarloo ak Dak Médina TV boo leen bëggee jëriñu, su leen bëggee am xam-xam. Fii mooy Dak Médina TV, fi la xam-xam di génne, fi la lu neex di génne, fi la lu baax di génne. Na ngeen ko seetaan. Mbokk yi, xam naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen ba suba incha allah, danañ jël si waat. Lu ci leer ci suñu borom la, lu ci leerul nag ci sama gàtt xam-xam la ak sama ñàkk fasaaxa. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.